Ne xabda moom man nga ne xabda moo koy jiitu, ndax xabda mooy nga wëlbati yaaja muy alif, nga wëlbati kasa ko jiitoon muy fataa te nga bàyyi fa alif ga. Soo daggee alif ga nag bàyyi fataa ga nag muy yaa xabda rek. Xabdiya nag moom mooy rek nga bàyyi fa yaaja te maas ko boole ci. Li ko wutaleeg xabdi yi mooy xabdi yi moom da nga faa bàyyi yaaja te bañ koo maas, nga ne yaa xabdi. Soo bàyyi yaaja te maas ko nag fataa muy yaa xabdiya. Juróom yi wax ni boo ci dollee benn muy la ngay woo, bu fekkee li ci ëpp ku ko masaani woo day ànd ak yaawul mutakallim, mën nga koo binaa ci dàmm. Ñu ci bëri baatu rab bi lu bari miin nañu woo ko mu ànd ak yaa, kon nga ne yaa rabbu. Wala Ummu ndey ba tey miin nañu woo ko mu ànd ak yaa, nga ne yaa Ummu. Moo tax boo xoolee saraa bi mu naa wa dalika fii ma yaqsuru nidaauhu mudaafan ilaa al mutakallim. Wa fatxun fataa aw kasrun wala kasara wa xadful yaay ak asaf yaa istamarra sax na fii yebb na umma ci yebb na umma, yebb na xamma ak yebb na xamma, laa ma farra déet ak dawukaay. Dañoo waxoon ne bu fekkee ne baat bi nga woo ci boppam daafut yaay mutakallim, waaye dafa baafaat beneen baat bu daaf yaay mutakallim, mel ne yaa xulaama xulaamiya, xam ne xulaama ji nga woo moom daafut yaay mutakallim, waaye nag baat ba mu baafaat ci kanamam mu ànd ak yaay ja. Dañoo waxoon ne faaw da nga fay bàyyi yaay ja te maas ko mbaa nga bañ koo maas, yaa xulaama xulaamiya wala yaa xulaama xulaami wala yebb na xaali wala yebb na xaaliya, lu demee noonu.
Su doonee nag Ibnu ummin wala Ibnu ammin moom dana man ñeenti anam. Man ngaa dëgg yaaja bàyyi fa kasara mu yebb na ummi yebb na xammi. Man ngaa dëgg yaaja ba noppi bàyyi fa fataa muy yebb na xamma ak yebb na umma. Ba tey nag mënees naa wëlbati yaaga muy alif ba noppi nga bàyyi fa alif ga muy yebb na umma ak yebb na xamma. Ak nag saxal fa yaaja muy yebb na ummi ak yebb na xammi.
Li nga wax nag ci Ibnu ummin ak Ibnu xammin da nga ci boole ibnatu bintu, ndax faraa bi naa wa kasa ibnatun wa bintun li kasratil istimaal. Wa abati abati ak ummati xaraba gaar na fi nidaayi ci woote ga. Su fekkee baat ba nga woo tam daaf yaay mutakallim dafa doon Abu bi firi baay wala Ummu bi firi yaay, kon dana mën yeneen ñeenti anam yu bokkut ak juróom-benn yi nga waxoon, kon muy 10. Bi wax ni nag mooy nga dagg yaay ba noppi weccee ko taa. Taaja nag mën nga koo kasara, mën nga koo fataa. Kon mën na yaa abati yow sama baay ak yaa ummati, mën na yaa abata ak yaa ummata. Loolu ñaar la. Bii des nag mooy nga jokk ci alif muy yaa abata ak yaa ummata. Bu ko ñeenteel nag moom ak jàdd lool la, mooy nga boole taaji ak yaaja. Mu da nga ne woon taaja daa wecc yaaja, nga far andi yaaja boole ci ne yaa abati ak yaa ummati. Bokk.
Sir kasaraal aw iftax wala nga fatax. Day wane ne boo waxee yaa abati yaa ummati, dana man yaa abata yaa ummata, maanaam daal nangu na fataa taaji, nangu na kasara ko. Wattaawu taaga xiwadun ak wottu la minal yaay ci yàgg. Taaji dafa wecc yaay mutakallim ba fi nekkoon. Asmaun li ay lisim lañ laazamat yooyu taqoonte nañoo an nida a woote. Day bëgg andi ay baat yoo xam ne foo ñu fekk ci làngu arab dañ leen di woo. Wa fulu fulu baaduma mooy lenn la nga xam ne yaxussu dana jagoo ba yu xassu def na ko jagleel bi nidaa yi ci ak woo. Fulu bi firi diw, fulu day maxnaam waay, fulu day maxnaam waay rek, duñ ko firi diw ndax diw moom day nekk xalam lu siiw, fulu nag moom nakira kepp la. Boo ne yaa fulu day mel nga ne yaa rajulu yow waay ji, boo ne yaa fulutu day mel nga ne yamraatu, loolu lay nuroon. Boo ne yaa fulu wala yaa fulut day mel ne kon koo jàppee nakira buy jublu tax nga binaa ko ci dàmm. Lumaanu lumaan, nawmaan ak nawmaan kazaalika nii la. Lumaan day firi ku soxor lool, nawmaan di firi ku bari nelaw. Ñaari baat ñi ba tey dañ leen di woo rek, yaa lumaan yaa nawmaan. Wattarada xiyaasu na fi sabbi unsa ŋàññi jigéen ja, waslu yaa xabaasi màndaxem yaa xabaasi. Bépp baat bi firi aw xas mën nga caa tagg faxaali ba noppi nag taqale ko woo, maanaam di ko booleeg arafu woote. Ñu binaa ko ci kasara nag, ki xabu sa bon na nga tëgg ca xabaasi muy faxaali nga boole ci yaa ne yaa xabaasi, wala fasaxa kàccoor na nga ne yaa fasaaqi, wala la uma soxor nga ne yaa la aami, wala yaa la kaaxi, yaa la kaaxi ay yaa la imatu lay bokkal maanaa. Ko defee nag foofu mabniyun ala dammin muqaddarin fi mahali nasbin kasiboohi, te binaa ci dàmm koo xam ne ko fay tolloole li nga daan def rek boo fekkee lu ñuy binaa ba noppi. Wal amru lamar ja hakaza ni ki nii la mina tulaasi bàyyi ko ci tulaasi. Loolu nga ko fee dugalaale rek waaye nekkul fii ndax moom ci fi'al la aju te lii ak woote ngay wax te woo lisim rek lañ koy def. Te wane ne daañu la may bépp sulaasi yu nga tëgg ca faxaali jublu ca lamar. Wax nag jàpp na lool la. Nga ne nazaali wàccal bàyyi ko ci nazala, daraabi dóoral bàyyi ko ci daraba, xataali rayal bàyyi ko ci xatala. Kon daal loolu ak jàpp na lool la. Wa shaaha siiw na fi sabit dukkoor ci ngàññi góor ña fuxalu fuxalu wala taqis waaye bul ko xiyaas. Gis nañ lu bare bare nag ñi andi fuxalu woo ko yaa jublu ca ŋàññi góor. Ñu fekk baat buy firi aw ŋàññ ñu tëgg ci fuxalu daal di koy woo nag mu ne ko boole ci yi taqoo woo di jublu ca góor. Mel nañu ne yaa fusaxu yow ku kàccoore ki, yaa xudaru yow workat bi, yaa lukaaw yow soxor bi, yépp kon si fuxalu la tëggoo. Waaye taxul nag muy lu xiyaasu, maanaam baat yi nga fekk jëfandikoo ko ca mën nga caaroo jëfandikoo ko waaye bul ko fental sa bopp. Wa jurra jareef na fi shi'ri ci way fulu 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 jéemu tàmbaloon bunt bi ne la day taxoo woote foo ko fekk mu ne gis nañ ci way kooko Koog araf bañ koo woo. Day junj la kee waxoon ne fii lajjatin am sikk fulaanan xan fuli, fii lajjatin ci coowal xare, am sikk jàppal fulaanan diw xan fulin walis waay. Daa jàpp ne moom daa nekkoon fulaanan xan fulin rek noonu, dëgguñu fi dara, moom loolu la jàpp. Waaye dañuy wax ne wax ji gën a wóor mooy dafa doon am sikk fulaanan xan fulaanin, waaye tax na ñu tarxiim ko tarxiimu lori roy. Ba tax gannaaw bam ne wal lajjatu bi fatxi laami ixtilaatul aswaati fil xarbi, kàddu yi jaxasoo ca xare ba moo tudd al lajjatu. Ni wa saxiixu anna asla haada fulaanun xudifat minhu al alifu wan nuunu lid darurati wa laysa huwa fulu al muxtas binnidaa li anna al muxtas bihi kinaayatun an ismil jinsi wa haada kinaayatun an xalam. Nee na wax ji gën a wóor mooy fulaanun la woon, te fulaanun moom mook fulu bokkuñu, ndax fulaan day firi diw, doon ko ràññiku di xalam, koy dàkkental xalam. Fulu nag moom mook rajul ñooyemoo rek, moom day dàkkental li mu jëns. Kon jàppal ne ki taalif moo jàpp lool rek, waaye lu gën a wóor mooy dafa doonoon am sikk fulaanan xan fulaani, ñu dagg alif ak nuun ngir lori way wi. Al istixaasatu lii mooy sàkkoo xettali ko. Ida stuxiisa ndem sàkkoof naa xettali ko ismun lisim munaadan bu di buñ woo, xufida kon xafadeef ko billaami ci laam maftuuxan mbir mu ñu lañu fataa moom laam ka, kayaa lal murtada niki woonaa xettalik murtada. Al istixaasa nga indi baat ba nga bëgg mu xettalee, indi ci araf woote muy yaa. Laam gi ci nekk moom laamu jar la, dañ koy fataa ni ki boo ko defee ci damir dana jar nag baat ba, waaye du tee day nekk barabu nasab ndax arafu woote wa dañ koy jàppe munaada mudaaf. Moom la saa bi wax naa fa huwa mu'rabun wa in kaana mufradan li anna tarkibahu ma'a laami a'taahu shabahan bil mudaafi. Boole gi boole laam du ko taxa nuru daaf. Wa nasbu nidaayi muqaddarun fiihi li xarakati xarfil jarri. Nasab bu woote dañ ko fi nettale ndax maas ko araf jar yi. Wa huwa mutaalliqun bil fi'li al mahzuufi allazi naabat anhu yaa, lakin bi tadammunihi maana fi'lin yataxadda bil xaraf ka altajiw. Wa innama futixat illaamu maxa almustaxaasi li anna almunaada waaqixun mawqixa damiri allazi tuftaxu maahu laamu naxu laka. Li tax laamu jar ba noppi ñu koy fataa, day mel ne bu duggee foofu daa dugg ci damir. Li ñu woo dafa taxaw taxawaayu damir, te bu damir ba ci nekkoon ñu koy fataa, ki lakkaak lakum. Wa amal mustaxaasu lahu nag fa yu jaru bi laamin maksura. Ki ñuy woo ngir mu sa ngir sare moom ci la ñuy def laam te fataa laam nga. Bëgg nag mu xetli ko moom dañ koy indi ba noppi jar ko laam, te laam nga day kasara, nekk yaa lal murtada li ahmada ñeel ahmad wala saydin ñeel sayd. Wa jaasa duxulu yaa in alal mustaasi al muqtarini bi al li annaha lam tubashirhu.
Jëm yaa ji ci boppam sësul rëkk ci àll ji, ndax xam nga laam gi teqale na leen. Loolu la jublu ci lu tax mu taara ba noppi am. Aftax na nga fataa maxal maatuufi dañu ataf. In karartu ndem baam yaa an yaa la nga indi yaaja laam ak sàkkoo xet ko, bu fekkee da nga caa ataf te ba nga atafee nga dellu baamuwaat yaa loolee nga ataf, mooy bi da ngay fàttaa laam nga fa nekk doog kasara. Baam nga nga baamu yaa ji day tax loolee itam nga fàttaa ak laamu. Mel ne kay wax ne yàlla xawmi wa yàlla am taali xawmi li unaasin hubuhum fisdiyaadi. Yàlla xawmi woonaa xetlik sama nit, wala am taali xawmi woonaa xetlik kemi sama nit, li unaasin ñeel ay nit xubuhum ñooñ seen bewte fisdiyaadi nekk na ci dolliku. Yàlla xawmi dafa njëkk andi istixaasatu muy benn, yaa nekk noonu baal bi topp am laam te nga fattaa ko daal jar xaw mi. Mu ataf ca nag ne wayaa la am saali xaw mi. Bu fekkoon na nga ne woon rek wa te baamoo yaay ji, kon nga wax wali am saali xaw mi kasara laam gi, waaye day wane ne ndegam baam nga yaay ji moom laam nga nekk foofe nga baamu, foofe nga baamu yaay ja laam nga fa nekk da nga koy fataate bañ koo kasara. Nga wax wayaa la am saali xaw mi, mun wax wayaa li am saali xaw mi.
Watiyan dikkeel fii siwa dalika ci lu dul loolee bil kasri ca kasara ga.
Su fekkee nag ataf nga ci waaye baamu woo yaa, kon laam nga nekk foofe ci la nga ataf da nga koy kasara te bañ koo fataa. Moom la misaali fii yaa la saydin woonaa xeetalik sayid wali xamrin ak woonaa it xeetalik amar li bakrin ñel bakar. Xam nga yaa la saydin wali xamrin rek nga wax, te fekk na nga ko ataf ci yaa la saydin. Soo baamoon yaa mu ngi wax wa yaa la xamrin, boo baamoon yaa mu mel ne fee wa yaa la am, wa yaa la am saali, waaye ndegam baamoo yaa ji moom ay kasara laam bi mu yaa la saydin wali xamrin li bakrin. Wala mu maa laamuk la nga xam ne ustuxiisa sàkkoof na ko xeetli ko xaaqabat wottante naag alifan alif. Laam googu ñu def ci baat bi ngay woo ngir bëgg mu xeetalee, laam googee mën nga ko bañ a indi te wecceeku alif ca mujj ga.
Mel nekkee wax ne yaa yasiida li amilin nayla isin, yaa yasiida alif googu.